Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet yu Canal Actu, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Tey jii nag di bisub àllarba, nga xam ne suñu digganteeg màggalu Tuubaa alxames yi suba ji moom moo ci dox. Ñu ñëwaat ak seen émission safar bu am solo boobu ngeen xam ne démb jëloon nañ tomb bu njëkk bi, waxtaanee ci waxtaanu am am solo. Waaye nag olof dane li duuf ci nag wi xajandoo wut ci cin li, loola waral ñu daal di tënkoon jataay bi ngir tey ñu mën a ñëw ci ñaareelu jataay bi, ànd ci ak Serigne Cheikhouna Seck, muy ku ñu rafetlu xam-xamam. Ñuy nuyu bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mi nga xamante ni mooy ki yilif Janatul Maxwa, waaye di nuyu Serigne Mourtala moom Serigne Saliou Mbacke, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér. Serigne Mourtala nga xam ne mooy jëwriñu jumaay Janatul Maxwa ji. Waaye nag di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, yàlla na fi yàgg lool Mbacké te wér. Di ñaanal mboolem njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di ñaanal mboolem murid yëpp, di ñaan ñu dugg ci màggal gi ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaan safoor yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ñu daw ndànk indi mbokk taalibe yi ñu ñëw màggal si ci jàmm, waaye delluwaat ci jàmm. Di ñaan suñu mbokki saret yi nga xamante ni ñoom it ñooy ñëw ci dëkk bi tey, lu ci ëpp ñooy def transport bi nga xamante ni ñooy yóbbu gan yi, ak suñu mbokk yi ñi nga xam ne ñoo yor moto yi ba ci oto yi, ñu yërëm gan yi, waaye tamit daal di leen di fu waay xamul rek mu daal di ne xaw ma ko, bàyyi ku ko xam mu daal di fay dem ngir yóbbu man faa yóbbu ñi nga xamante ni ñooy gan yi, ndax lu ci ëpp dañ leen di réeral te ñëw jóge dëkk ak dëkk ñëw foo xam ne minoo fa réer fa lool, day metti lool. Ñu fas yéene ànd ak Serigne Cheikhouna ci jotaay bi, dañu koy bàyyi mu daal di nuyoo rek, ñu daal di sof suñu kàddu fa mu yemoon, daal di incha allah waxtaane ku tedd ki nga xam ne boo koy wax, boo koy tudd rek da nga am mbégte ci liggéey bi nga xamante liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey na ko, tax ba ñu am jàmm. Mboolem kuy nooyi boo amee jàmm sante ko si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon Serigne Cheikhouna dañu lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan, ñu daal di jublu ci li nga xamante ni moom moo di waxtaane.
Bismillahi, audu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi ghuril mayamin, wa daa bi daawatihi ila yawmi al ba'th wal jasa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla na mu gën a ware, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na mu gën a selle, waaye di jaajëfal, di delloo njukkal, di sant Sayxuna Ahmadul Xadim mi nga xam ni mooy sunu wasiila, mooy sunu jaaruwaay ci yoonu Yàlla, waaye mooy sunu marja, di sunu lépp. Di ko sant bu baax a baax a baax a baax, cantoog amub tàmbali te amutub yemukaay. Waaye ci biir sant googu ñu koy sant nag, ak cant lay doon gu jëm ci Yàlla, ndax cant dafa nekk ñeenti xeeti cant. Cant gi jóge ci Yàlla jëm ci boppam, alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal arda wa jaala zulumaati wan nuur. Ak cant gi jóge ci Yàlla jëm ci jaam bi, ak cant gi jóge ci jaam bi jaare ci moromam jaamam mi nga xam ne di ko Yàlla defal ci la ko jaarale. Cant googu nag sant Yàlla la ba tey. Cant googu ñuy sant Sëñ Tuubaa kon day dellu ci Yàlla. Waaye sant gi nga xam ne nag dafay jóge ci jaam bi nag jëm ci Yàlla. Kon ñeenti xeeti cant yépp ci Yàlla lay dellu rek. Kon ñi ngi sant sëriñ bi bu wér, di ñaanal mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp. Sëñ Fallou Diakho di la siyaare bu baax a baax, di siyaare suñu technicien bii ñu àndal, macha allah, liggéey bi rafet lool.
Ñu ngi koy siyaar lu baree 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 bari moom it di ko ñaanal xéwal ak mucc. Kon ñu wàcc foofu suñ kàddu incha allah.
Jërëjëf, nuyoo bi mat na teyit matale na, am na solo bu baax a baax, sant nañ ci bu baax a baax. Mu mel ni démb dugg nañ ci tomb yi am solo, waxtaane sëriñ bi ci waxtaan am solo ci gane àddunaam, ci njàngam ba ci digganteem sëriñ Moor ak buur ba ak ba mu fi bàyyi koog yooyu yëpp, sëriñ bi ca ak naar ba nam ñëwoon jommal ci saayir ni ma ko mën a waxee ci ay waajuri sëriñ bi ñu ci mel ni ay nijaayam ak yooyu, sëriñ bi dem ba jommalaat ko ba mujj jébbalu. Daa mel ni foofu lañ tolloon démb ci waxtaane. Dañ koy tàmbalee bu ko defee ñu dugg ci yeneen ak yeneen, ndax sëñ bi natt yi bari woon na maa yomb ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu xus ci bu baax a baax si Seex na.
Waaw, boo xoolee naar boobu mooy Alxaaji Ibrahimu al Bagdaadi la woon, nga xam ni bi muy jóge Bagdaad, sëñ Mouhamadou Lamine nee na wa misluhu fil ilmi naadir, meloon ni moom ci xam-xam jafe woon na wala néewoon na. Bi mu dikkee toog ak sëñ Mor Anta Sali ak Xaadima Jaxate Kala ci lalub sëriñ Bobakar Fall di tari ay bayit yu baree bare, ay way, ay asaar, di wax xam-xam, waaye tamit mën a mokkalam jaaxaloon lool Xaadima Jaxate Kala ak sëñ Mor Anta Sali. Démb sax maa ngi jégalu mbokk yi, juum naa ba ni Xaadima Jaxate Kala nee na naar bi ku bari woon ak mokkal la, mosumaa gis ku mel ni moom ci bari mokkal ku dul Cheikh Omar Foutiyou. Loolu damaa juum ci ni Xaadima Jaxate Kala ko, waaye du Xaadima Jaxate Kala, sëñ Mor Anta Sali la. Sëñ Mor Anta Sali moo ni maa raaytu misla hazal baydaani fi kasratil xifd, maanaam ku mel ni naar bi ci mën a mokkal ak mokkal gu bari mosuma koo gis. Ci kenn képp laa ko mos a gisaat muy Cheikh Omar Foutiyou Tall. Loolu waxi sëñ Mor Anta Sali la woon. Waaye naar boobu jommal gi mu leen jommaloon ci mën a mokkal, Yàlla dafa dogal keroog bi jotaay bi tasee, laataa jotaay bi tas nag li mu doon wax lépp sëñ bi moo ko doon bind. Booba sëñ bi tur tànk la. Waaye ginnaaw bi fi sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko ba sëñ bi yanu yan bi muy alwilaayatul kubra gi, nga xam ne yonent bi salaay sallam moo ko waxoon ne ko sun borom damaa waxoon fasda bi ma tuumar wa arid anil mushrikin. Yonent bi salaay sallam da doon woote ci suuf, nga xam ne fësalutoon woote bi, waaye Yàlla moo ko jox digal nag ni ko béral ko ca kaw tabul faale yéefar yi. Sëñ Tuubaa tamit nee na yonent bi salaay sallam rafaatale na ma loola, mooy sab woote na nga ko béral ci kaw, ndax diis diis yi nekk ci wilaayatul kubra bis ni ki tey yaa ngi responsabilité bi, parce que nitu Yàlla yi ñëw ngir yeesal diine dañuy wuutu yonente yi, ay mujaddiduna lañ. Sëñ bi nag daan ni yonent salaay sallam jox na ma ndigal ma béral woote bi ci kaw. Baaqin adaa ardahu bi lawliya ila alqiyaamati wa kullin waliya sunnatahu wasaanaha an bidaai tabshirahu xadimahu bi fasdaai amarahu salla alayhi llahu fi laali wa sahbi wa man walahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu min ahli yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman wa annahu awsalahu xan taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Léegi Yàlla setal na ko moom set wicc ci lépp luy jikko ju baaxul moom Sëñ Tuubaa, ba noppi takkaayal ko jikko yu rafet yi nga xam ne mooy tax nga mën a mat li nga doon, nga mën a mat xalifatu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi ummatihi. Kon looloo tax bi nga xamee ne naaru gànnaar bi jommal na ay waajuram, sëñ bi jóge ci tukki bi ba dikkaat jàkkaarloog naaru gànnaar bi jommal ko ba naaru gànnaar bi jébbalu ci moom. Kon duñ ñëwaat ci xista bi. Naaru gànnaar boobu bi mu jébbaloo ci moom nag, ay mbokkam dañ ko doon xas naan ko yow ni nga toll ci xam-xam ngay jébbalu ci nit ku ñuul kii. Bi naaru gànnaar bi dikkee nettali sëñ bi loolu, fekk naar bi da leen a wax ni man bi may jógee Baxdaad li ma doon wër mooy ku jàpp ci sama loxo yóbbu ma ci Yàlla laa doon wër. Fa kam laaqaytu min aalimin wa waliyin, maam bari na ma daje naa fekk ay nit Yàlla yu bari, ay boroomi xam-xam, waaye nag li ma soxla woon nag ci Sëñ Tuubaa laa ko fekk. Waaw, li ma soxla woon mooy koo xam ne Yàlla day ne ci yow, sëriñ bu mat sëriñ laa soxla woon te Sëñ Tuubaa mii la. Kon naaru gànnaar bi lim soxla woon gis na ko. Moo tax Sëñ Tuubaa bi ko naaru gànnaar bi nettalee yedd yooyu ko ay mbokkam doon yedd, sëñ bi ci la taalif xasida gii di man zanna ni xayra xayra xadimil Mustafa, képp ku ma njorte leneen lu wuuteeg liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dañoo dagg sax jawaab ji ndax dafa indi sart bi dagg jawaab ji ndax lan daruratu si'riya. Mu ni képp ku ma njortee leneen lu dul liggéeykatu yonente bi sa njortu nax na la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam man maa koy liggéeyal ca lam tànn.
Maa koy liggéeyal ba keroog may tàbbi àjjana nag man Sëñ Tuubaa, axdimuhu ilaa duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Man sanna annahu yakunu abada, man zanna annahu yakunu abada, képp ku njort ni man nga koo liggéeyal comme ni ma koy liggéeyale, sa njortu nax na la, réer nga te sànku nga. Fa xarrahu dalaalu wal idlaalu yan xaadu lii minhu bihi la xalaalu. Ba àgg sax ci di wax ni Cheikh Abdul Qadir Jelaani gërëm na ma, Cheikh Ahmad Tidiane Sarif gërëm na ma, Abul Hasan Assaasali gërëm na ma, malaaka yi nga xam ne ñooy malaayikatul muqarrabuna gërëm nañ ma, ñeenti saxaaba yi wuutu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Aboubacar, Omar, Ousmane gërëm nañ ma. Daal ni kon képp ku ma gërëmut sag ñàkk maa gërëm du ma wàññi dara, ndax Yàlla mu tedd bi sax gërëm na ma.
Déedéet, lu mu koy wàññi?
Man lam yakun anniya yarda fal karim radiya anniya ridan laysa yarim.
Jeex na de. Waaw.
Kon koo gërëmut du ko wàññi dara, ndax ki gën a tedd ñëpp, sàkk ñëpp te gën ta teddante kenn muy Yàlla, gërëm na ko.
Déedéet.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na ko, xulafaalu arbaa gërëm nañ ko, nitu Yàlla yëpp gërëm nañ ko.
Macha allah, macha allah. Tarkalla mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy topp ba tey, ñu ngi ci émission safar gi ànd ci ak Serigne Cheikhouna Seck ci waxtaanu ama am solo yi nga xamante ni mi ngi koy dikkee ki ñun saa su nekk, comme ni ma ko amalee démb noonu la koy amalee tey. Kon wéy leen dañu topp. Ginnaaw ngërëm loolu nga xam ne Serigne Touba am na ko, Ahmadou moom comme ni nga ko waxee moom kenn la. Kon tagg ak xas ak ŋàññ ci keneen ku man doon loolu safewut ci jëmm jooju.
Waaw.
Ca ba pare mu am loolu lépp waaye yëgu ko, daa mel ni yëgu ko. Serigne Touba yëgul loolu.
Waa xam nga Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa moom ñaar rek la gisoon, boroomam muy sunu borom ak sangam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Succès yëgul succès. Sallallahu alayhi
Ñaar ñii rek la gisoon. Loo wax rek danaan la Abdullahi wa Xadimu Rasul.
wa sallam.
Te Sëñ Tuubaa dafa wax ni doon gi ma doon liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yonente bi moo ko sàkku ci man, moo ko sàkku ci Yàlla la wax sax. Sëñ Tuubaa nee na yonente bi moo dem ba ci Yàlla ni ko Ahmadu mii dama bëgg mu nekk sama liggéeykat ndax sab jaam la. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi. Lu neex a ngi noonu. Maanaam Sëñ Tuubaa dafa am ndigalul doon xaadim rasul, ndax yonente bi salaay sallam moo ko sàkku ci Yàlla. Raama rasulullahi min ilahi lu leer, kaw nii xadimahu la wax, kaw nii xadimahu wa abdallahi.
Macha
Looloo tax nag mu doon ki mu doon, parce que dafa liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nu ko kenn mësta liggéeyale, tagge ko nu ko kenn mësta tagge. Xasida goo mën a jël nag, xoolal xasida Jazbul Xuloob ni mu koy tagge. Jëlal xasida Mawaahi bu tagg na ko ba mu jeex te tuddul aw turam, tagg ko taggin yu yéeme yu kawe yoo xam ni kenn mësta tagge noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
déedéet.
Kon nag loolu moo tax doon gi mu doon xaadim rasul daf koo liggéey moom Seexul Xaadim. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ni bi ma nekkee maa yomba, bi ma nekkee Gabon, makastu fiiha muddatan xayra tawila, def naa fa diir bu gàtt, maanaam diir bu yàggut, ma jóge fa duggaat beneen il, mooy maa yomba. Nee na ilu maa yomba boobee nag ci la jàkkaarloo ak géej gi di ko jore ay bayit. Falaa taxaw ni walis xat bi an nii, yow Yàlla na nga seeri ni man Sëñ Tuubaa laa udaahinu musrikan, du ma maslaa ko tubaab,
Ci
xalilan xabiban lilla si karramal janba. Walis xat bi an nii laa udaahinu musrikan, du ma nooyalante kuy bokkaale Yàlla. Ay waaye nga taxaw fii ñàkk teggin naan ay murid yi ay bokkaalekat lañ, yaa ñàkk teggin yéen cëkkalmaan yi.
ci billahi.
Xalilan xabiban lilla si karramal janba, mu ne ayaa baxaru waxit, yow géej gi yow laay waxal, neel Yàlla kenn la, waxit kenn lal Yàlla, laa tusallis, bul bokk ci ñi naan ñett Yàlla am. Mooy laqad kafara allazina qaalu inna Allaha saalisu salaasa. Dafa am ñoo xam dañuy Yàlla ñett la,
Ci
dañuy Iisaa Yàlla la, Mariama Yàlla la, Yàllaay ñetteel bi.
laa ilaaha
Sëñ Tuubaa ne ko ay géej gi bul bokk ci ñuy wax loolu yow.
ci
Laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi. Ay waji Yàlla jomm nay doon ñett de.
waaw
Waa xoola kii tawxiid bu rëy bi mu doon waxee moom Sëñ Tuubaa, maanaam kii gën a kennal Yàlla, kii gën a am tawxiid, nga xam ne dafa ber Yàlla yemaluwu ko dara, mooy Sayxul Xaddim.
ci dam.
Bu nee la jaam boo xam ni dafa jox Yàlla gëdd bi mu yeyoo, buñ la laajee kan la, mooy Sayxul Xaddim.
Cheikhul Khadim.
Laa tusallis fa rabbuna, bul wax Yàlla ñett la, Yàlla kenn la. Waxit géej gi yow waxal Yàlla kenn la. Ku jàkkaarloo ku géej di ko wax kennal Yàlla, kooku dana yar aw ñoñam di leen bokkaale loo Yàlla.
Billaay. Déedéet. Déedéet. Mukk.
Te it gis nga Sëñ Tuubaa lii mu am nii xéewal la, bu ko ab saay-saay amoon lay nekk ak jay. Léegi nag ñoom liggéeyal nañ Yàlla, te am na ñoo xam ne ñi ngi woote woo ak diine ak yu mel noonu, nañ def lim def. Lii ko Yàlla may tamit nañ xool ba xam mën nañ ko am. Kon lim lay waree mooy Yàlla da leen a gërëm, te ku Yàlla gërëm nag na mu toll la lay fayee. Sëñ Tuubaa dafa jaamoo Yàlla ci ni mu toll, liggéeyal la Yonent sallallahu alayhi wasallam ci ni mu toll, Yàlla fayee ko ni mu toll.
Billaay.
Moo tax yëf yi nag doy waar. Moo tax mu ne yéen murid yi maa ngi leen di xamal ni lu jiitu may am li ma am muy ngërëmul Yàlla loo xam ne du jeexate ba faw, ay xéewal képp la may jural ak ay ngañaay ak ay kado ba faw. Nee na na nga xam ne laataa ma koy am daj naa coono yu méttee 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 métti. Nabbaxtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridam mu abada. Sëñ Tuubaa kon dafa jaar ci ay natt doo ko am lim am, kon ñu bàyyi ci xel.
Waaw, macha allah, jaar ci nattu yu metti lool. Mu pare ne sant leen ma, moom leen la digle, sant leen ma sama borom. Ñu ko tegoon natt yi.
Aha aha
Mu ne nañ ko ko santale saa bu bis bi ñëwatee nañ ko ko santale.
aha aha
Li tàmbalee ginaar ba ci gileem lu waaye am na ko ci def.
aha aha.
Xam nga ne kooku kon njort naa ne du bokkaale suñ borom.
Sant Yàlla ni mu kawee Sëñ Fallu, sant Yàlla. Nga xam ni yonente Yàlla Suleymaan bi ko suñ borom joxee nguur mu wuutu waajuram yonente Yàlla Daawut, suñ borom jox ko ay jinne, tàggatal ko jaww ji, tàggatal ko ngelaw li. Nga xam ni nit ki li mu war a dox weer, yonente Yàlla Suleymaan suñ borom da koy tàggatal ngelaw li mu dox ko ci benn suba wala mu dox ko ci genn ngoon. Wali Suleymaan riiha guduwuha shahru wa rawaaxuha shahru. Xolal loolu ko moo suñ borom defal. Xolal yonente Yàlla Suleymaan, suñ borom dafa wàqanteeg waa kër yonente Yàlla Daawuda ni leen yaamaluuna lahu maa yashaau min mahaariba wa tamathila wa jifaanin kal jawaabi wa quduurin rasiyat. Suleymaan comme que jinne yi dañ ko daan liggéeyal, di ko tabaxal ay kër, di ko tabaxal ay sato, di ko tabaxal ay mahaarib, ay taax wala ay jullikaay. Kal jawaabi wa tamathila wa jifaanin, di ko defaral ay estati. Kal jawaabi yoo xam ne dafay mel ni ponkali maami mbana yi nga xam ni moom la yonente Yàlla Suleymaan daan defar. Xam nga yonente Yàlla Suleymaan mbana yooyu noonu dafa diisoon ba nga xam ni tànk yi du yëngatu, ay cin yu rëy la doonoon. Wax nañ ni ndab yi daan yekk ñam ñi ngir sant Yàlla, bu ko masaana yekk ba ay doomu aadama sukk ci, junniy doomu aadama dañuy sukk ci benn ndab. Loolu doy na waar de.
La ilaha illa.
Xanaa kon kooku jaamu na Yàlla te caaxaanul moom.
Waaw.
Kal jawaabi wa quduurin raasiyaatin, muy bagaan yaag cin yaag ndab yu mag ya. Wax nañ ni ci montagne yi ñu ko daan jëlee, boo daan yéeg ci kaw montagne yi ay esel ngay jaar was ay salaalim. Waaye léegi kooku suñu borom defal ko xéewal googee ba noppi, daal di yéen waa kër yonente Yàlla Daawuda, sant leen Yàlla. I'malu ala Daawuda sukran, jëfe leen ak cant. Parce que sama jaam ñi gis naa ne ñu bari dinaa leen defal xéewal, waaye ñu néew ci am ngor sant ma. Sëñ Tuubaa bokk ci jaami Yàlla yi am ngor di ko sant.
Ci billaahi.
Iblis tamit bokk na ci li mu wax Yàlla ne ko dinaa gàllankoor sa jaam ñi bari ñu agsi ci yow, la aqudanna lahum siraataka al mustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Yow Yàlla, sa jaam ñi dinaa leen gàllankoor ba duñ agsi ci yow. Sa yoon wu jub bi dinaa ci taxaw gàllankoor sa jaam yi ba duñ ci jaar. Dinaa leen dikke ci kanam, dinaa leen dikke ci ginnaaw, dinaa leen dikke ndeyjoor, dinaa leen dikke càmmoñ. Ni ko tamit dinaa fexe sax ba sa jaam ñi ñu bari ci ñoom doo leen fekk ñu nekk ay cantaakun di la sant. Nga xam ni Sëñ Tuubaa moom dañu Yàlla dama koo jaamu, def li ma sant, signé woon ak moom contrat, mu nattu ma, nattu yi ma dégg ko di liggéeyal Yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu jeex. Kon yelloo nag pay ci maanug Yàlla. Waaye Yàlla li mu koy fay fay téewut néewut ah damaa sonn Yàlla fay ma de. Dafa gis ni li ko Yàlla fay dafa ëpp lim liggéey. Sëñ Tuubaa daa di gore ni ah kon da Yàlla sant gi mu yellool man tuuti naa ci, sant gi Yàlla yella ma sant ko ndaw naa ci, sama cant xeeb naa ko ci. Yéen nit ñi ñëw leen ngeen jàppale ma ma sant Yàlla, yéen ñi nga xam ne sama mbégte mooy seen mbégte.
Waaw, loolu ñuy jàppe bis bi sant gi ñu ko jàppe bi daana.
Waa léegi loolu, yow nga taxaw fële ni biddaa la, yow sa bopp bi lu ci ne, luy sa problème. Yow daal diina jàpp nga ni mooy sikkin bu gudd, jàllaa bi bu xat, mbaxana mu gàtt, yow daal yëre yu baax yi gedd nga ko.
Gedd nga yëri ma man daal maanaam gis nga diine. Diine suñ borom dani yuridullahu bikumul yurid bikumul yusra wala bikumul usra. Maanaam Yàlla dafa namm ci ñun ak jàppandi waaye namm ci ñun ak jafal. Yonent sallallahu alayhi wasallam dani diine ji lu jàppandi la. Képp kuy jéem a dëgëranteeg diine ji, diine ji not la. Ad diinu yusrun wala yuxaaliba diina ahadun illa xalaba. Képp ku jaayanteeg diine ji doole, diine ji not la. Mooy da ngay mujj doo am résultat ci diine ba noppi mën ngaa torox, mën ngaa alko. Yoonu torox yi gën a gaaw nag bokk na ci mooy jël ay baat yu juunu yu ñaaw di ko jëlu Sëñ Tubaa. Ku ko weddi laajal Duudu ma bay, ku ko weddi laajal ma Abdullah. Sëñ Tubaa daa def ñu gis. Ku ko weddi laajal commandant bi nekkoon Louga muy la Clerc, moom mi waxoon ne Sëñ Tubaa nañ ko génne. Bi Sëñ Tubaa nekkee ci géej gi laataa mu fay jóge, Yàlla toroxal na ko ba waa état bi mere ko, mu wàcce ko yóbbu ko fa mu yóbbu woon Sëñ Tubaa. Mu ñëw ba ca dëkk ba fekk Sëñ Tubaa ci tukki bi di làqatu Sëñ Tubaa. Sëñ Tubaa nee na ya yaxta fii min nii xaw fan wax yaa at mu may nëbbatu ngir lan? Ngir tiit, ngir ragal ak kersa. Bi mu dikkee ba jàkkaarloo commandant bi nga xam ne moom laa nekkaloon foofee, nga xam ne coono yi nekk teg na ko Sëñ Tubaa, dafa ko wax ne ko iyyaaka wa ta'aruda li haza sayxi bimaa yasuuhu. Sëñ bi moom xoolal def leen ci moom ak tey de, maytul leen ko, parce que man lii ma dal nii gis naa ni moo tax mu dal ma. Folli gi ñu ma folli indi ma fii tumurankeel ma, li ma ko tumurankeelu tax. Xam nga kooku gis na, waaye ndax foofu la mujje? Déedéet, dañoo mujj commandant bi doon sonal sëñ bi ak soldaar si leen kooku wax da leen a tiital ba ñu wàññi coono yi ko doon teg. Waaye yëmut foofa de, dañ kaa mujj yóbbu ko dëkk bu ñuy wax xaay saxarahoo baadu saxarati bambara. Lenn ci njabarkat yi nga xam ne ay bambara lañu woon ñoo ko njabar mu faatu. Kooku noonu Sëñ Tuubaa la mujj gu ñaaw la mujj. Comme ni nga xamee ni Amir ibnu Tufayl nekkoon noonu bi sallallahu alayhi wasallam deegu ñaaw gi mu dee ngir sonal gum sonaloon yonent bi. Sëñ Tuubaa léppam daa misaalu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, léppam da cee misaalu, léppam da cee misaalu, loo mën a jël nag. Waa léegi kooku ni ñëw leen ngeen santale ma Yàlla, nga taxaw fële naan biddaa la, toogal foofu naan biddaa la, da ngeen a tardé te xamoo leen seen bopp.
Macha Allah, muy lu am solo ci leer li nga xamante ni sëñ bi tey leeral na ko, waaye ànd ceeg tàngoor.
Te nga baal ma sax Sëñ Fallu, sant Yàlla.
ndax
Sëñ Tuubaa dañu ñetti daraja la. Daraja bi gën a kawe mooy ngay sant, mooy ngay jaamu Yàlla ngir màggal ko, ba mooy sant Yàlla bi gën a kawe. Sëñ Tuubaa loolu la wax di. Ñëw leen ngeen santale ma Yàlla, jaamu Yàlla ngir màggal. Màggal maanaam xéewal gi ma Yàlla defal. Loolu kay Yàlla ngay màggal. Am ko taxaw fële benn waaye xuma saañaa la xuma naan masalu lazina taxasu min dunillahi awliya, yéen ñiy jël yeneen i wàllu di leen jàppe Yàlla ku dul Yàlla, na ngeen xam ni yéen ak jargoñ yéen a yem. Seen kër yi dafa mel ni kërug jargoñ, kërug jargoñ boo koy laal mooy daanu. Yàlla daa bëgg wax ne jàpp leen ci dara. Loolu yéefar yi la suñu borom doon waxal, yéefar yi mooy ñiy jaamu xërëm. Ñun ay jullit lañ, gëm nañ ni Yàlla kenn la, gëm nañ yonente yi, gëm nañ téere yi, gëm nañ dogalub Yàlla, gëm nañ malaaka yi. Waaye nag dogalub Yàlla da cee bokk bu ab jaam taxawee sama borom defal ko loo xam ni defalu la ko, nga tàllal sab xol, génn iñaan gi nekk ci sab xol nangu ko. Su boobaa boo ko defut sa bopp ngay lor, ndax yonent bi salaay salaam nee na añaan dafay yàq jëf ju baax comme ni sawara di lekke mat, comme ni sawara di lekke mat, noonu la añaan di lekke jëf ju baax. Kon Sëñ Tuubaa mii dogalub Yàlla coobare Yàlla la, te nee na képp ko am cër ci Yàlla wóor na la ni man kiimaanug Yàlla la, baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Waaye nee na képp koo xam ne sa xol bi bànneexoo ma ci, da nga maa bañ, di nga texee di te sax texee di suñ borom dana ko bind ca àlliwa lawhul mahfuus ja te dootul far. Ajrul lazi naasaani walam yatub shaqaawatun taduumu fi umil kutub. Képp ku xëccoog man wala nga may diir mbagg, sak pay mooy texee di goo xam ne suñ borom da koy bind ca àlliwa lawhul mahfuus dootul far, te da nga texee di ba faaw. Saqaa uman lam yahu nii xat kutiba fii lawhika lasi yufidul kutuba. Te nee na képp koo xam ne nag maa bëgg soxal ci mbégte ngay sax, parce que ñun ñu nangul ni Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa kenn la, suñu xol yi dal na. Màggalu Tuubaa gi ñu dem nii fi ne ñëpp a kontaan, tijaan yi kontaan nañ, xaadir yi kontaan nañ, laayeen yi kontaan nañ, ñëpp a kontaan. Ñenn képp la seen xol neexut muy borom bolog yu cëkk yi. Te di ngeen yàgg am xol yu naqari, ndax Sëñ Tuubaa moom li mu am day yokk, parce que Yàlla da koy fay te pareegut ci moom.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci Canal Actu. Mu mel ni li ñu cërale woon ci waxtu mooy xëcc di daanaka di jëm ci jeex, waaye nag lu jiw wa jeexul rek jugu fa. Te saa su nekk nee naa leen bu ñu fu ñu yam rek bu subaa danañ fa mën a sof.
Daal di àggale, ndax war li ñu war a waxtaane ci sëñ bi, nee naa la xajulu sax ci at mi, waaye ñu tànn ci tuuti rek barkeelu ci. Kon dañuy bàyyi sëriñ bi mu daal def kaddu yi nga xamante ni mooy yu mujj yi, tënk ko rek, ñu daal di dem jëm ci tàggoo nag te bañ a tàqalikoo incha allah ba ci ba beneen jotaay bu soobee Yàlla.
Li ma koy daane la mooy sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana dafa toog ci daara ji way ay bayit layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Aka neexoon ma xam su ma demee ba tëdd sama bàmmeel ñaari malaaka yi fekk ma fi, suñ ma laajee lan lay tontu. Da koy xalaat, dafa toog ci daara ji di ko xalaat, sëñ baa nga ca këram, sëñ mag bi fi muy xalaatee loolu nee na nes tuuti fekk jamono yoo da doon taw, nee na nes tuuti am jëmm ju bàyyi ko ca kër sëñ ba daan ne yuriidu sayxu waaxidan minkum, nee na fa xaamal la si yalihi, daan ne sëñ bi nee na daa soxla ci yéen kenn de, nee na ki sësoon ci bunt bi moo jug dem wuyu ji sëñ bi. Bi mu demee wuyu ji sëñ bi ba àgg, sëñ bi daal koy jox ak xasida ni ko boo àggee jox ko Mouhamadul Amin Diop Dagana ak sa mbokki taalib ya nga fa bàyyi, nee leen xasida gii mooy seenu tontu ci bàmmeel bu leen Munkar ak Nakiir laajee. Xasida ga gën xasida la mbokk yi, min nii liman lahu mooy xasida ak minal lawhil mahfuus. Xasida ak minal lawhil mahfuus la ko tontu. Sëñ Tuubaa day tontum xel, maanaam daa toog ci daara ji di xalaat rek, sëñ bi woolu kenn ca daara ja, mu ñëw mu ne ko joxal xasida gii seen waa daara ja, nee leen ku ci faatu ba dugg ci biir bàmmeel bu la Munkar ak Nakiir laaj xasida gii moo lay tontul. Loolu nag xam nga lan la, loolu ak may la, loolu xam nga lan la, loolu jagle la yoo xam ne suñu borom moo ko defal Sëñ Tuubaa. Wallaahu yaxtas bi rahmatihi man yasaa xul innal fadla bi yadillah, ngëneel ci loxol Yàlla la nekk. Yàllaay xool ku ko neex mu jox la ko, Yàllaa ko neex, Yàlla da koo neex, Sëñ Tuubaa da koo neex mu defal ko ngëneel lu mu mës a defal kenn. Ku mu naqari sa xol dana di nga karjaag wala nga faatu. Maa ngi jéglu bu baax, ñu ngi leen di siyaare bu baax tey jéglu ñëpp. Sëñ Fallou ñi ngi kontaan ci émission bi. Lépp loo xam ne jub na ci waxtaan wi baaxu Yàlla, lépp lu ci dëng nag xëy na ñun ñoo gàtt xam-xam doon jëm te mënuñu. Waaye macha allah ñi ngi rafetlu taxawaay bi di jaajëfal sunu technicien bu baax bi muy sëñ Gaawaan Mbàkke ndeysaan. Sëñ bi ñu ngi lay siyaare tey rafetlu liggéey bi. Sëñ Fallou Jaaxo sunu xarit, sunu wëllëre, sunu dëkkandoo, macha allah liggéey bi rafet na. Di ñaanal site bi rek suñu borom gën koo yokk, gën koo yëkkati ba mu bokk ci site yi gën a mag ci Sénégal ci barke alxuraan. Na Yàlla dem ba nekk ab télévision, nga xam ne télévision Sénégal lay doon, rawatina télévision Mouride yi. Kon ñi ngi ñaanal gan yi ñu yegg seeg jàmm, ñu màggal ak jàmm ci barke borom Touba. Yàlla na suñ borom yokk xéewal yi ci barke borom bis bi ba màggal gi macha allah. Te noonu sax lay demee nag, parce que sëñ Touba dañu woon ñaari nit buñ dendee, kenn ki fonk màggal, kenn ki ñàkk koo fonk. Ki ko fonk saa su nekk dañuy gis ni muy rawee ki ko ñàkk ko fonk. Te loolu sëñ Saliou feddale woon na ko ci ay waxam. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Seck ci kaddu yi am solo yi nga xamante ni jotaay bi am na ko solo. Mu mel ni tey jiit sëñ bi moom tàng na lool, rawatina ci ñi nga xamante ni ñooy tudd sëñ bi ak di ko dendale wala ñuy wax ay kaddu yoo xamante ni wax dëgg Yàlla wute na ak diine, waaye wute na ak li nga xamante ni moom la sëñ bi woote. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér, ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou borom Jannatul Maxwa mu yàgg fi te wér, ak Serigne Mourtala Mbacke moom Serigne Saliou. Di ñaanal mboolem koo xamante ni sa xol ñëw Touba mi ngi ci rek, suñu borom indi la ci jàmm, nga ñëw ci bisimilahi rahmaani rahim, ñibbiwaat ci alhamdulilahi rabbil alamin, màggal gu mucc ayib. Ñaan suñu mbokk safoor yi ñu daw ndànk, indi client yi ci ndànk, delloo leen. Waaye suñu mbokk sareete yi nga xamante ni ñoo ne ci dëkk bi di faral di yàpp nit ñi te xamuñu fañ jëm, nan ñu dimbala ba ko ngir Yàlla. Ku xamante ni fa nga jëm xamoo ko, nga laajte ko ba xam ko, wala boo ko xamul nga bàyyi ko. Rawatina ñi nga xamante ñooy ay moto tamit di taxi ci dëkk bi di réeral client yi, ndax jóge dëkk bu sori paas lu cher ñëw ba Touba ñu réeral la ngay wër rek ba màgg ga du la safati dara, loolu neexut. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, sëñ Gaawaan ci caméra bi, jox leen dig daje incha allah ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة.